Recevoir les informations à chaque instant, maanaam bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Café Touba Soxna Ami, sell, neex te wóor. Ñu ngi nekk route nationale Kër Mbay Fall, en face mur poulailler. Seen numéro 77 427 86 21 wala 77 508 33 23. Jërë ngeen jëf.
Ba ci Yuusul Karim ba bu rof ko def ko doom, jigéen ñu tàggoog sago meeg basiirum xarnu bi caag raam daldi raw fooree daan fee karaw mës la jaar jafi ndaw.
Auzu billahi mina shaytaani rajim.
Xarnu bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa asxaabihi alkiram nujum muqtadin wa xayra xadimihi. Mbokki taalibe yi topp sunu jotaay bi di yóbbalu koor, noo ngi leen di nuyu bu baax, ñu ngi leen di ziara, ñu ngi leen di balaax, di leen balaax. Ñu ngi ñaan suñu borom yàlla nañu Yàlla boole jégal. Ñu ngi ñaanal Yàlla Cheikh Mamadou Muntaxa, di ñaan Yàlla na ko suñu borom yàggal ba mbooleem li muy liggéey borom Tuubaa mu àgg ko ñu ànd ko ak moom. Noonu lañ koy ñaanee mbooleem koo xam ne rek yaa ngi topp suñu jotaay bi, waaye rawatina nag suñ Mor Dieng mi nga xam ne mooy saytu liggéey bi. Mbokk yi, sunu jotaay yi ñu weesu, xam ngeen ni ñu ngi doon leeral ci fukki yu mujj yi nga xam ni, fukki fan yu mujj yi nga xam ni ci lañu nekk nii, te mooy fukki fan yoo xam ni dañuy wax ni mooy goreel ci sawara. Xam ngeen ni borom xam ne dañoo xaajoon weeru koor wi ci ñetti fukk. Fukki ñàkk yi ñu wax ni fukki fanu yërmande la, fukki ci digg yi ñu wax ni fukki fanu njëggal la, waaye fukki fanu mujj nag ñu ni fukki fanu goreel ci sawara la. Mel loolu mbokk yi, lu jar a taxaw la, lu jar a bàyyi xel la, lu jar a dégg la, lu jar a dégg la mbokk yi, ndax xam nga ni sawara moom suñ borom da koo bind, niñ ko leeral démb, dafa ko juróom-ñaari bunt. Ñu wax ni doomu aadama bi juróom-ñaari sansam yi, juróom-ñaari yëguwaayam yi, yëguwaay bu nekk dafa jàkkaarloog benn bunt ci buntu sawara. Sëriñ bi loolu la wax, mu ne nag bépp cër boo xam ne ci la doomu aadama yi mooy rek, boo lëgee bunt boobu lay tàbbee aljana. Kon nit nga xam ne dafa bëgg a bokk ci ñi nga xam ne dañ leen di goree ci sawara, li mënta ñàkk mooy foofu mu jéem a góorgóorlu ba juróom-ñaari sansam yooyu mu yar leen. Te koor mbokk yi loolu moo ko tax a jóg, yar juróom-ñaari sens yooyu. Su ko defee sens yooyu day tubb ay ñaawteef, ay mbalit, di ko xëpp ci xolu doomu aadama bi, te bu mbalit yooyu bari da koy fatt ba dootu am leeru Yàlla, te bu ëllëgee kon ak texe di ko yomb. Wala su demee ba nar a texe, ndax yërmande suñu borom, li mënta ñàkk foofu kon danañ ko lakk, lakk ko ba ayib yooyu nga xam ni sansam yooyu ñoo ko tubb def ko ci xolam deñ. Su ko defee mu doog a mën a dem aljana. Su ko defee boobaa loolu les koy tuddee nattu, nattu dañ koy tuddee, wala xisaab bu yemal xiyaam, ba loola deñ, suñu borom doo ko yërëm, mu doog a tàbbi aljana. Juróom-ñaari sens yooyu mbokk yi, xam ngeen dem ñu ngoon leeral ni mooy làmmiñ ak biir ak pey ak ay tànk ak ay loxo ak ay gët ak ay nopp. Mbokk yi, nit ki dafa war a góorgóorlu ba muccal làmmiñam ci jëw, muccal làmmiñam ci wax lu dul dëgg, muccal làmmiñam ci tudd deru jàmbur yi. Waaw, ndax dikk na ci xibaar ñuy wax ni lisaanuka asaduka, yonent bi dañuy wax ni dafa wax ni lisaanuka asaduka, sa làmmiñ kat mooy sa gaynde, fa in amsaktahu najawta minhu wa in atlaqtahu akalaka. Sa làmmiñ kat mooy sa gaynde, nee na boo ko yeewee mucc ci moom, waaye boo ko boyalee rek mu lekk la. Yonent bi dafa wax ni asadu naas azaban yawmal xiyaamati salaasa, ñi gën a tar mbugal yawmal xiyaam nee na ñett la. Muy kan ak kan? Muy boroom xam-xam bi nga xam du jariñe mukk ci xam-xamam, boroom xam-xam bi nga xam daal du jariñe ci xam-xamam, ak ki nga xamante ni day bari lu wax, te wax yi muy wax yépp même bu dee Dëgg la it, waxi caaxaan la, amul benn njëriñ, waxi neen rek. Ak ki gisee ñaari waajuram. Yonent bi nee na ñett ñi ñoo gën a tar mbugal yawmal xiyaam. Seydina Umar ibn Xataab dafa mosoon a wax benn xale bu góor bu ko mosoon benn bés ni ko: yaa saab, iza wuqita sarra salaasa faqad wuqita sarra kulluhu. Yow xale bu góor bi, boo fexee bu mucc si ayu ñett yi, mukk nga si ayu lépp lu mën doon. Ñett yan la? Lax-laxika ay lisaanika, wa xab-xabika ay batnika, wa zab-zabika ay farjika. Mu yow xale bu góor bi, gis nga boo fexee ba mucc si lax-laxika, maanaam sa làmmiñ, wa xab-xabika ak sa biir, wa zab-zabika ak sa pëy, kon nga xam ne kat maanaam sa lépp mucc na. Kon boo góorgóorlu laa ba sàmm yi, sa lépp dina ñoŋ de. Yow Seydina Omar moo ko waxoon genn xale bu góor. Dëkk na si téere bi ñuy wax Jaamiatu Saxiir, Suyuti bi nu ko mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon, dafa dénkaane woon ak ragal Yàlla ak sàmm làmmiñ ci waxi neen ak laaj laaj yu amul njariñ. Ba tey dikk na ci xibaar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: man samata najja, ku noppi di nga mucc, ku noppi dina mucc. Wolof dañuy léeb ni dafa am ñetti nit ñu àndoon dugg ci benn bërëb. Bi ñu duggee ci benn bërëb, waaye daal ni bërëb bee ko yéeme, ñu dagg bopp bi. Jeneen waa ji waaw wax rek ñu dagg sa bopp, ñu daal di dagg boppam moom it. Kenn ki ni ah man de du ma wax ñu dagg bopp bi. Keneen ka rek daal di génn dem moom. Ka noppi nga xam ne waxul dara, moom kenn daggul boppam. Nga xam ni man sama tana jaax toll nañ jamono boo xam nag wax baril wax dana tax a wax ba wax loo xam ni sa yoon newu ca. Moo tax Seydina Umar bin Xataab wala Seydina Abubakar Sadiq, sëriñ bi nee na bokk na ci jikkoom da daan jël aw xeer yëkkati làmmiñ wi teg ko ci suufu làmmiñ wi. Soo ko waxee benn mbir, bu demee bay bëgg a wax day xool bu fekkente ne jar naa toon mu dindi xeer bu wax, su ko jarul mu noppi. Moo tax dafa saxoo woon noppi. Yonent bi dafa wax ni yëfi mbi waxi doomu aadama de lépp moom la. Nee na lépp daal day dellu ci moom. Li ci ëpp nag nee na amul njëriñ. Lu may digle lu yiw daal, digle ak yiw daal mooy li am njëriñ. Moo tax mu wax moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ni doomu aadama mi waxtu bu xëyee yeewu rek, nee na mbooleem cër yi dañuy daw ci làmmiñ wi daal di koy wax ni ko fa taqul itaqullaha fii naa, ragalal Yàlla su ñun. Lu tax? Ndax boo jibee ñu jub, waaye boo dëngee ñun ñëpp ñu dëng. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni li ëpp li def ñaaw téef ci doomu aadama neen làmmiñam la. Moo tax yenn ci salafu saalix, mooy ñu baax ñi, mag ñu baax ñi, dañ doon wax ni wattul sa làmmiñ ci bari ci bari ci bari ci maanaam ci bari julli. Da nga wàcc sa làmmiñ di ci bari di si dee ci bari loo julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, wan del noppi daal boo nee mënta bañ a wax ne nga bari loo julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te nee na sax wax ju bari joo xam ni amul njëriñ, wala wax joo xam ni nag moom dafa jarta wax sax, wala wax joo xam ni dafa ñaaw, nee na bokk na ci li nga xam ni bi maanaam day wàññi wërsëg, day wàññi wërsëg, te day nasaxal diin ak doomu aadama, te day wowal xol. Waaw, maanaam borom xam-xam dañuy wax ni waxtu boo demee ba gis ni sa wërsëg dafa wàññeeku, maanaam da nga daan am soo xëyee 2000, nga xëy balaa nga am 100 sonn, nee naan kat da ngaa wax loo warta wax. Nee na ndaxtu ba demee ba gis ni daal sa wërsëg wàññeeku na, neel tekk rek xalaat ndax da ngaa wax dara. Nee naan boo xoolee en général da nga fekk ni da ngaa wax loo xam ni sa yoon nekku ca. Waaw, su boobaa loolu mën na laa jural wàññi teg xéewal. Ñu ne kon bokk na ci liy taxa mën a nit ki mën a tëyee làmmiñam bari wax waxi neen, nee na mooy jàng alxuraan ak di beru nit ñi, ak di bari ñooñu, ak di néewal lekk. Waaw, ndax nit ki bu néewalee lekkam, lu mel ni genre woor, di woor ay wooru gàtt ne, nee na su boobaa day mën a téye làmmiñam. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ni min xusnil islaami mar'i tarkuhu ma la yaxni, bokk na si liy ñoŋal diine jullit bi lu amul njëriñ rek mu génn ca. Waaw, nit ñi nag leen saa dañuy ngal-ngali ci wax joo xam ni amul bopp amul genn, wax ju baree bari rek, di wax rek, di wax rek, di wax rek. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na loolu Bokkul ci, bokk na ci li yàq maanaam diine cëm si diine jullit bi. Mu joxe solution nag, daal di wax ni képp koo xam ne bëgg nga mucc si wax bu ju bari, nee na del faral di jàng suratu naas yi, mooy xul a'uuzu bi naas yi, ak suratul xadida, mooy inna anzalnaahu fi laylatul xadar. Kon mbokk yi, lamiña ngoogu am na lu ñu ci waxoon de, waaye dañ ciy dellusiwaat ndax mooy li gën a ëpp xatar. Su ko defee dañuy wàcc fi jotaay wi di ñëw, ñu dem nag ci ñaareelu sens bi te mooy biir, muy la am solo. Noonu lañ koy bëggee toppee. Ñaan suñu mën defal tawfiix, yàggal fi Cheikh Mamadou Muntaxa ba mboolem naa li mun naa liggéey Borom Tuubaa mu ànd ko moom, barke Borom Tuubaa.
Mbirum inaay la ngoog noor wilaaya la sagoo dendam amul ci xarnu bi. Durus ci téere alquran mbaa mu julee ka jàngi ñaan yooyu le baaxoo te ku ñaan may def ci xarnu bi yàlla na fi sax ba dégg maam nag ba tol ne maam Ahmadu maam te doon boot yoon ca daam ndax Yàlla naatal xarnu bi.
Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.